Bi ñu ñëwee nag, jàpp nañ li jëm ci inondation, mbënd mi, moom moo gën a yitteel Touba guddi yi ñu toll, ndax Yàlla dafay dogal, dafa dogal màggal bi mi ngi am ci biir nawet. Gouvernement bi nag, 3 at yu mujj yi, am na programme bu am solo boo xam ne commencé nañ ko woon, programme boo xam ne toll na ci 45 milliards. 12 milliards moom ci eaux usées yi la, maanaam ndox yi nga xam ni moom la nit ñi di jëfandikoo ci biir kër yi ak yi ñuy fóote gi mel noonu, mooy ndox mi nga xam ne setul. Kooku def nañ ci 12 milliards. Wax nañ ma ni liggéey boobu fi mu nekk nii, 100 yoo jël, 75 yi pare na. Mais nag boobu xamal nañ ma aussi liggéey bi des na, ndax xaalis bi dina am lu ñu ci dolli. Moo tax bi may ñëw waxtaan naa ci ak ministre des Finances, xamal dama ni programme boobu, incha Allah, mën nañ jàpp ni lu jëm ci Touba ak yeneen villes yi nga xam ne am nañu problème boobu, liggéey bi dina mën a tàmbali du mu gën a gaawee. Li ci des nag demoon ci wàllu ndox mi nga xam ne ci taw lay jógee. Gis nañu at yi passé, Yàlla may nañu ñu am nawet, muy nawet gu barkeel. Ñu ngi koy ñaan Yàlla it ren ñu amaat nawet bu barkele noonu. Mais dina ànd ak ndox mu, boo ñu amee ndox mu bari, mën na ànd ak ay inondation. Xool naa liggéey bi, liggéey bi dëgg neex Yàlla yéeme na, liggéey bu rëy la, ndax conduite yi ma fi gis, maa ngi laaj léegi ministre bi, nee na ma ci Sénégal amul feneen fu ñu def conduite yu day nii, ndax conduite bu ci nekk daanaka 2 mètres 50, gis nañu ay nit nekk ci biir. Xam nga 2 mètres 50, yaatuwaay bi doon 3 mètres, kooku mën naa jël ci ndox mi lu bëree bëri. Te dégg naa ni conduite bi ñaar lay nekk, te conduite yëpp fii la jëm. Mais li nga xam ne am na ci jafe-jafe mooy fi mu war a jaar, ndox mi fi mu war a njëkk a taxaw doog a ñëw fii muy Ngélémou, dafa amoon ay problème. Wax nañ ko waa ONAS, ci biir semaine bi lañ ci war a def yëpp dañ ko ci def pour la nga xam ne yoral nañ leen ko muy seen àq, dinañ leen ko fay ba mu mot sëkk. Comme ça ñu mën a libérer site bi, mën ko mën a waajal nawet bi, ndax nawet dañ koy waajal balaa muy taw, mën koo waajal. Te incha Allah kooku nee nañ ma di kooku moom dinañ ko def ci nu mu gën a gaawee. Maintenant leneen li nga xam ni des na mooy entreprise bi, ci conseil interministériel bi amoon na lu ñu doon jàmbat. Lañ doon jàmbat mooy alal juñ leen yoreloon. Loolu dégg naa ni ñoom sax seen bopp ñoom ñoo ko dëggal léegi, fay nañ leen genn wàll gi, jot nañ ko barki démb. Moo tax ñu ngi liggéey. La ci des, incha Allah, ci biir semaine bi dinañ leen ko fay. Loolu sax du xaalis bu ñàkk teew, déedéet, ndax xaalis aussi boo koy génnee di ko jëmale ci entreprise wala lu mu mënti nekk, ña nga xam ne ñoom lañ ko dénk am na lu ñu war a saytu, maanaam dinañ xool facture yi, xool ndax liggéey bi def nañ ko ba pare. Incha Allah loolu ministre des Finances ak may wax léegi, ci biir semaine bi de loolu yëpp dina mot. Waaye xam ngeen ni daaw bi taw bi ñëwee bettuñu, am na liggéey buñ fi jot a def. ONAS commandé woon ko ci ndigalu ministère bi, mooy tuyau yi ñu gis. Kooku aussi entreprise bi am na lu ñu ko ci yoreel. Loolu nag pour ñu mën ko fay, ndax li président de la République bëgg mooy lépp loo xam ne dañu koy liggéey dañu ko teg ci yoon. Pour ñu mën ko fay, li nga xam li ñuy war a def moom mooy am ak ñoom marché nu mu gën a gaawee, ndax boo nekkee ci ndox, taw ñëw, nit ñi di loru, kooku doo xaar procédure, dafa am looy def ci saasa. Donc yéen ñun ñëpp teg nañ suñu bët ci loolu. Incha Allah wax nañu ministre bi, wax naa ko ci conseil interministériel bi, dinañ ko ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Comme ça fii ak 10 fan jëm 15 fan lépp pare, nga xam ni buñ ko bu paree, bu boobaa ministère des Finances dina mën a am ci lu mu sukkandiku pour mën a fay loolu. Ndax bu dul loolu it dañ fi nekk rek di xëccoog entreprise bi, def nañu lii, defuñu lii, fay nañu, fayuñu ñu, fekk li ñuy war a def defaguñ ko, am na lu ci manqué. Moo tax incha Allah gouverneur ngi topp loolu bu baax a baax a baax, ministre bi wax nañ ko bu baax a baax a baax, monsieur le maire aussi mi ngi fi, nee nañ ko chantier Touba yi xam naa ni yitteel na ko, waaye yitteel na sëriñ bi, waaye gouvernement bi yitteel nañ ko, yitteel nañu bu baax a baax a baax. Dinañ fexe ba loolu mot, ba nga xam ne nu mu gën a gaawee entreprise bi la mu war a jot yëpp dina ko jot. Comme ça nañu soññ ko, topp ko pour que commande yi mën a gaaw, liggéey bi mën a gaaw. Comme ça bu ñu nekkee ci biir nawet bi, màggal bi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ñu ñaan Yàlla mu taw, waaye it bu ñu amee ndox bu bëree bëri ñu mën a toog xam ni daaw bi ñu amee ndox mu day nii nii la meloon, waaye ren am nañu ndox, xëy na am na lu fi nekk waaye wàññeeku na bu baax a baax, ndax liggéey bi am na loo xam ne def nañ ko ci. Yéene président daal ci gàttal mooy bëgg na Touba comme li jëm ci Sénégal yëpp, lépp loo xam ni ci ni askan wi la jëm, ñu fexe ba yombale leen ni ñuy dundee. Bu soobee Yàlla gouvernement bi na ci taxaw.